Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala maulana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm zahiran wa batinan, Yàlla fajuñu ci mboolem xaajo, lépp lu ñuy ragal Yàlla Yàlla dàqal ñu ko, Yàlla may ñu ijaabatu min kulli daawatin. Macha Allah, yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla fajuñu ci mboolem xaajo, incha Allah, ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ndokkal ñëpp ci weer gi nga xamante ne mooy weeru juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu doon weer bu gën ci weer yi, ndaxte gën ci nit ñi ci weer gi la juddu, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, macha Allah. Bii nag secret bi, macha Allah, ci Innaa A'taynaakal Kawsar la, waaw, wàllum kàttan la, waaw, xoo gu baax la lool sax, day dimbale góor ci néegu sëy, incha Allah. Waaw, da nga koy bind Innaa A'taynaakal Kawsar, moom ngay bind 15 fois, nga teg ci inna quwwata lillahi jamian, inna quwwata lillahi jamian, inna quwwata lillahi jamian. Waaw, boobu ngay bind 15 fois moom tamit, nga teg ci, nga wut reenu ngolomaar, incha Allah. Waaw, nga boole ko di ko naan, macha Allah, efficace na lool lool lool, baax na lool sax. Waaw, macha Allah, ñu ngi koy liggéeyal ay nit te ñu ngi ciy gis tawféex. Waaw, ñu ngi koy digal ñëpp, incha Allah. Ginnaaw ba nga bindee Innaa A'taynaakal Kawsar 15 fois, nga bind inna quwwata lillahi jamian, nga bind ko 15 fois moom tamit, macha Allah. Boo paree nga teg ci, nga wut reenu ngoromaan, incha Allah, di ko naan, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñaan ngeen abonné, incha Allah.